Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di siyaar kulluhum képp kuy seetaan SBT Média. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk Sénégal bi yëpp ak mbokk bitim réew, di leen baalu ak si julli gi ñu jógee mi Tabaski bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu jàmm, di nuyu Alaaji Maas si caméra bi, di nuyu àdduna bi yëpp, di ko baalu ak bu baax a baax ndax ku ko sonal laa. Tey nag Arène Nationale la ñëw, mais ñëwuñu fi ngir làmb, dañ fay ñëw ngir loo xam ne tey jii kenn kuñ naan Baba Jaxal muy wëndëng bi, nga xam ni dëkk bi mu bëree fii keroog, gis nga stade bi ni ko ay supporteram am def, mu jël initiative boppam ne moom day ñëw defar siège yi, wax ak waa CNG ne damay ñëw indi sama mbooloo, comme que ñoo yàqoon siège yi, ñu ñëw defaraat siège yi. Tey moo tax ñu ñëw fii si Arène Nationale. Mass, gaa yaa ngi ci kaw, da nga may topp ñu dem ñu xool xale yi ñuy defaree siège yi, xool lu te waral ñu ñëw seen teewaay fi Arène Nationale pour defar siège yi. Alaaji Mass Ndiaye, ñu dem ci kaw, jaajëf. Ba tey comme niñ ko waxee, Mass, ñu ngi fii nii fi nga xam ne mooy coach su Baba Jaxal, moom lañ taxawal muy Yoro, nga xam ne moo yor waa Jali Birama Thior. Tey tout tànkam muy Baba Jaxal bëre woon fii nii, gis nga nu mu demee, xale yi yàq siège yi, tey ngeen ñëwaat ne da ngeen defaraat siège yi, loolu nañ ngeen ko xalaatee? Yoro, nuyu naa la yor.
Waaw, ñu ngi lay fay bàyyi laat, di ziar ñëpp, di ziar waa SBT, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, boo gisee ñu def lii, Baba Jaxal dañu mbër mu yaru, dañu mbër moo xamante ne bon bëggul yàq dara, te li muy yàq, li booy yàq ni sax da koo metti ba léegi nii. Moo tax jàmm gën ci Kambaaw yëpp jóg tey pour defar li mu yàqoon yëpp ñu defar ko. Ñun bëgguñu pour yàq, jóguñu pour yàq, dañoo jóg pour defar làmb, pour taaral làmb. Loolu tax moo tax, loolu rek moo tax booy jóg di defaraat lii ñu yàqoon nii. Ñoo tax ñu mobiliser ñëpp tey ak suba sax am na pour defaraat lépp luñ ci yàqoon, nañ ko defaraat. Ngir kan? Ngir Baba Jaxal, Jali Birama Thior, jàmm gën si Kambaaw, ñëpp si jàpp, ñëpp dañoo ñëw taxaw pour defar.
En tant que coach, comme mbër yi nga xam ne yéen a yéen yor guddeeg bëccëg, yéen la ñuy nekkal, tey ñu war a bëre si, est-ce que jot na ngeen wax ak mbër yi bu ñuy départ, ñu wax ak seen supporters yi ba nga xam ne tey li dal nii mbër mi bañ koo dal? Tey bëre na ba pare, ñu teg ko ay daan, tey mu ngi tourné waat ñëw ànd ak ay supporters am ñëw di defaraat siège yi.
Waaw, merci. Question bu rafet la. Boo gisee ñuy def lii, booy yi dañ leen a encadré, dañu def chaque combat, chaque entraînement laa wax sax, dañuy def 10 minutes de coach ngir lan? Sensibiliser leen, yar leen, dañ leen di yar. Billahi, 5 minutes de coach day am chaque jour. Mobilisation, mbër moo koy def, mbër mooy mobiliser di andi ay supporter am. Supporter nag mënoo wax ak moom, parce que mbër rek moo mën a wax ak supporter, te mbër mi am na fu muy tolloo xamante ne mënatul wax ak supporter, mën la gérer fii, gérer si kaw. Ñun lu nekk ci mbër, mbër yi xool leen sama mbër yëpp A ba Z, koo si jub ak micro sax day sëgg ngir kersa. Da leen a yar, éduquer leen. Man damay éduquer ba pare soo ko la defar sport bi nga bëgg muy làmb. Te da di jot ne dafa jot promoteur yi, il faut ñu changer méthode li ñuy di tëggee làmb.
Comme nan promoteur yi, li tax ñuy changer méthode?
Maanaam boo jógee sécurité, mbër mi lu mu def fii da nga koy sanctionné si biir géew bi, da nga ko naan dagg na la temps ak temps ak temps, def nga lii ak lii ak lii, ñu accepté ko. Mais ci kaw boo jëlee sécurité, mën nga jël ci kaw sécurité, man changé loolu. Mais booy bi mën la gérer fii, ñun ñu gérer fii lépp, lépp luy bañ mbër mi def ko muy sanction, ñu gérer loolu ba pare bëgg ñëwaat si gérer waat ci kaw.
Mais loolu, est-ce que promoteur bi moo ko war a def? CNG warul def loolu?
Waa CNG, boo gisee CNG, ci CNG la jëkkee ba pare ñëw ci promoteur yi. Boo gisee lii lépp, lii lépp ñàkk a toog waxtaan la, parce que tam bu ma nee dama ne promoteur wala man ma jiite làmb, am na loo xamante ne bon da ngay def loo xamante ne lu yenu maanaa la, waxtaan loo xamante ne lu yenu maanaa la. Li ñuy sanctionné booy yi, ñaanu ma ko Yàlla de, di nga fi gisaat beneen problème bu mel nii, parce que lu tax mbër mën la gérer fii, booy bu ñu yàqee, sénégalais moom mën na bu meree dañuy yàq, bu meree rek yàq.
Te tamit est-ce que ñiy topp mbër yi jotul ñu defaraat seen taxawaay? Koo xam ne boo yàqalee mbër mi, ci mbër mi lay metti, gisoo dañ koy aj teegool tee licence am mu bañ a bëreeti. Est-ce que ñoom it supporters yi tamit duñ taxawaat xawlaat bu baax ñu ñuy def ba ñu yàqal seen mbër? Tey boo gisee yàqal nga mbër mi, tey yaa ngi ñëwaat nii jàppalewaat mbër mi pour defaral ko.
Waa dëgg la, loo tax ñoom dañoo suivi def masse. Dama naan ku ci am ay supporters, woo leen, muy am président, am trésorier, ngeen di def di dindi, parce que tam boo ànd ak mbër, da nga bëgg avenir am, da nga bëgg njëriñam, da nga bëgg ay victoire am. Bëggoo mbër ñëw yàq ñu aj ko ngir yow. Loolu xam naa bu jërutal ngay topp mbër mi, mais dama bëgg mbër bu nekk say supporter ngay toog di wax ak ñoom chaque weekend, ngay toog di wax ak ñoom.
Leen sensibiliser ci lii. Lii yàq la tam, ñun ñoo ko moom, keneen moomu ko. Am na loo xamante ne tam bon, neexuloo gis ci visage, neexuloo gis ci dara. Ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko, mbër yee ko moom, supporter ko moom, bu ñu ñëwee fi leen toog. Kon nag ñu gën a ñu dañ leen di gën a sensibiliser, ñu toog di waxtaan ak supporter yi, di waxtaan ak ñun war a àndal ci làmb, ñuy waxtaan ak ñoom.
Dëgg la, en tant que sanction boo xam ne teg nañ ko ci Baba Jaxal, aj nañ ko tey mu ñëw di defar siège yi, loo xalaat ci après lii nii?
Waaw, liñ ci xalaat mooy dindi may ko, xale bu ndaw la, day soog a door te day taaral làmb. Ñu dindi sanction bi may ko, lii erreur la. Te Diamaguène Sicap Mbao, bépp mbër bu fay jógee ñëw pour yàq, da nga ñëw pour supporter, bégal say, da nga ñëw pour supporter sa mbër, mais jógoo pour yàq. Damay ñaan képp koo xamante ne yaa ngi CNG ba ci président Bira Sène, ñu jégal ko lii ngir Yàlla rek tax. Moom soutien de famille la, yaakaaru famille la. Dama bëgg rek ñu jégal ko ci lépp lu mën di def, parce que lii geste boo xamante ne moo bari fi ku ko def, jëlaat say supporter ñëw defaraat siège yi, yombul.
Est-ce que CNG kon du changer méthode, mbër mi supporter am yàq, ñu def comme ni Baba Jaxal def, ñëw defar siège?
Non, lii bu ñu ko gisee.
Bañ a aj.
Lii day yar mbër sax, lii day yar ay supporter, parce que naaju tàng yi nga nekk fii di suur ay siège, bu ñu xamul ne lii mu leen ci fekk, duñ yàq, duñ yàq. Jërëjëf.
Jërëjëf yow.
Kontaan naa, kontaan naa ci yow.
Coach.
Kontaan naa trop.
Ak Mass, ba tey maa ngi taxaw jàmbaar yi ñi nga xam ne ay fans club lañ nekk biir Diamaguène, taxaw noonu tey ñu ñëw di defaraat siège yi. Tey lan ngeen gis ngeen yàqal seen mbër ba pare ñëwaat defaraat siège yi?
Waaw, gis nga, maa ngi nuyu gars yëpp, di nuyu président Bira Sène, di nuyu axlu làmb yëpp. Xam ne ay xale lañ la, dañoo defoon erreur rek, juum at tàng ñëw, yaa ma gën a xam rek. Mais ñoo ngi jégaluwaat bu baax axlu làmb yëpp, di wax Baba ndaw la, xale la, ya làmb da kaa yaakaar te avenir la, te dafa bëgg a dimbali papaam ak yaayam, moo tax. Waaw, moo tax fu muy toll naan maa ngi dimbali, maa ngi ñaan Yàlla sama yaay fekke sama njariñ, sama yaay fekke sama njariñ. Kon na ko gars yi dimbali, baal ko, ah, dindi aj bi, xam ne xale la te làmb da kaa soxla. Làmb ñu mel ni Baba dañoo soxla ñu mel ni Baba Jaxal làmb. Kon dañoo war a bàyyi dindi aj bi, dimbali ko, waaw.
Tey nga gis lii nii, après yéen lan mooy seen xalaat, lan ngeen war a defaat? Su ngeen gisee tey daan yi ñu leen teg ba pare ngeen ñëwaat defaraat siège yi, nan ngeen ci xalaat?
Waaw, dañoo xam ne dañoo dem ba lii rek, xam ne dañoo juum te ñoo defoon erreur. Waaw, te ku def erreur am nga droit jéggalu, te ñoo yàqoon, ñoo ñëw jéggaluwaat di defaraat. Di ñaan, waaw, ñu baal ñu rek, xam ne dootul am daal.
Jaajëf.
Waaw, ajama.
Nice. Ba tey comme niñ ko waxee Mass, maa ngi fii arène nationale tey, ñaari njaago yi laa jàkkaarloo. Laurent moo nekk nii sama côté, Liss Ndiago nekk nii sama côté. Tey Liss Ndiago ambassadeur de non violence, defe naa CNG loolu la ko fal. Tey nga ñëw fii nii wëndëm bi ak ay supporteram ak 100% Diamaguène bi yëpp ñëw teew. Xam nga ñëw teexal fii nii supporter yi ñëw defar siège, loolu en tant que mbër, en tant que ambassadeur non violence, nan nga gisee loolu?
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna. Yaa ngi dégg, di nuyu diaspora bi ñëpp, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu 100% Diamaguène bi yëpp yëpp yëpp, xam nga. Waaw, di la wax ne ñun ay xale lañ quoi. Waaw, amaan tamit suñu deret moo fi doon bëre. Waaw, ay supporteram juum. Waaw, mer yàq siège yi, affaire yooyu noonu. Waaw, tey ñu ñëwaat pour defaraat siège yi quoi. Waaw, di wax ne tamit supporter yi tamit, xam nga, nañ ñu gën a jàppale bu baax. Te ñun ay xale lañ quoi, làmb lañ am. Waaw, bu ñu yàqee siège bi, heure bu ñu ko yàqee rek ñun la ñuy teg coono wala, xam nga.
Yaakaar naa lu mel ni dara.
Wala waaw, ñun ñoo koy defaraat quoi. Waaw, nañ ñuy dimbali si loolu noonu tamit, parce que tamit 100% Diamaguène bi. Waaw, boo laalee kii rek pour man laal nga ñëpp quoi. Waaw, moo tax tamit yoon la ñu ñëw tey defar siège yi ñun ñëpp.
Tey ñu gis lu mel ni daloon na la ba CNG teg la ay daan, mais yow jotoo ñëw def comme ni Baba Jaxal def ni, mais daan yi tëdd nga ko ba CNG jéggal la, am loo xam ne teg na ko sa kaw muy ambassadeur non violence. Buñ la falee loolu, loo ko yëgee?
Waaw, bu ñu ma falee loolu tam sant Yàlla la rek, parce que tamit amaan tamit, waaw, amaan tamit ñun ñoo si gën nekk xale quoi, mais tamit sant Yàlla bu baax. Mais du ma def tamit leneen lu dul tamit di bàyyiloo xel supporter yi tamit, ñoo xam ne ñun làmb lañ am. Waaw, lépp lu waay def rek suñu kaw lay tegu. Waaw, parce que ñun ñii ku si nekk si ñun nii waroo nga nekk si leneen tamit waajal sa bopp. Yaa ngi dégg? Mais tamit waaw, nañ ñu gën a jàppale quoi. Waaw, tey moytu loo xam ne dañuy yàq. Waaye ñun Diamaguène lañ dëkk quoi, te tamit Diamaguène daa am 100% wala 300% sax.
100%.
Wala Waaw.
li ngeen def dafa rafet. Placé wu ñëw taxaw ko.
Waaw, billaay.
Noonu la demee. Ba tey sama côté maa ngi taxaw ak Laurent. Laurent, nuyu naa la.
Waaye fay naa la bilaay la Diop.
Ci loo ne?
Taw feex kay, lépp jaar.
Dafa mel ni mi ngi nii fair play 100% Diamaguène Sicap Mbao ah.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Tey ngeen ñëw déplacé wu ñëw taxawu nii.
Baba Jaxal wëndëng bi nga xam ne ay supporteram dafa bëre fii ba pare am loo supporter mi def, mu tourné waat jël initiative boppam ñëw ànd ak mbooloo mi yàqoon saisi ñëw taxaw ne dañuy defaraat affaire yi. Noo gisee loolu ak seen teewaay yéen?
Waaye geste bu nice la, ndax ñun ñëpp a bokk ay supporter. Yee billaay, ku si yàqule ku ne rek na jàpp ne ñun suñu supporter ay yàq. Te tamit xam nga heure la woon, boo yëpp ay xare lañ, seen deret day circuler. Ndax keroog luñ gis da leen neexul, moo tax ñu dund action bi, xam nga la. Mais tamit dañuy jéggalu rek, te yaakaar naa ne sax gone yi baal nañ ko, xam waa CNG.
Ñan ñooy gone yi?
Waa CNG bàyyi nañ mu seet.
Yow gone yi ñoom Bira Sène suñu papa yi ñaan gone yi baal nañ.
Ah, suñu papa lañ naa, maa ñoom ay gaan lañ.
Ah, ay morom ngeen.
Waaw, noonu la demee nag, même mafia la. Comprendre nga, ñoom bàyyi nañ mu sedd, lees waxul.
Léegi looy wax supporters yi ñi nga xam ne ñooy yàq, lan nga leen dégg?
Noonu la demee, xam nga mënoo bëre di yéeg kaw turi naan leen bu leen yàq, mais ñoom nañ am seen xelu bopp rek.
Mais mën ngeen l'état ngeen di dem ak ngeen taxaw seen supporter ne leen di gis ngeen li dal mbëri, bu ngeen yàqee si ñun lay dal pa bare gis nañ ñu yàq ñëpp côté jàmm gën bi la ëppee.
Mais tamit yee di jéggalu quoi, heure la yàq nañ. Yee mais tamit say noon sax mun nañ toog kaw turbine ñu daan wala nga daan ñu yàq sees, ñooñu duñ la bëgg quoi. Mais tamit xam nga ñooñu jéggalu bu baax a baax te xam ne gaan loolu képp ku koy def rek xale nga quoi. Yee moomin nga am na as boo am sax doo tal loolu noonu. Yow soo ñëwee stade loolu ngay toog mu jeex nga dem sa yoon.
Mais yaakaar naa loolu du gaaw a dalaat mbëru jàmm gën, parce que boo xoolee tey ambassadeur non violence jàmm gën la dëkk, muy Liss Ndiago mu ngi nii taxaw. Moo gisee loolu bi ko CNG tegee?
Waaw, nice, moom loolu lay dund, nice barki Yàlla. Mais daal gaan di jégalu ñëpp. Yee nit ku dul juum amul barki Yàlla. Yow waa CNG sax dañuy juum. Yee gis nga arbitre yi keroog dañoo juum ak lépp.
Arbitre yi fan lañ juume?
Waaw, juumuñ ba joxe victoire ak lépp. Waaw, gis nga. Waaw, di jégalu ñëpp gaan tey ñu ko baal leen ñu barki Yàlla.
Noonu la demee Mass, ñu ngi noonu. Comme noonu la demee, gars yi ba tey ñu ngi si biir jàmbaar yi booy fay seen teewaay duñ leen laaj lu ko waral, ndax 100% jàmm gën bi ñoo xewle tey. Gis nga wëndëng bi ay supporters ñu defoon keroog, tey mu ñëwaat dellusiwaat ànd ak supporters yi defaraat siège yi. Initiative boobu noo gisee?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di wane ne li mooy jàmm gën, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ndax keroog li fi xew ñun ñëpp gis nañ ko. Mbër yaa gën a ko def te lii du am. Kon mbër bu ko defee ay doomu jàmm gën ñëw taxaw, xam ay moromu mbëram, ay fansam, ay nitam, loolu dañ siy sant waa jàmm gën. Waaw, di xam ne tamit làmb moo demee nii. Tey supporters yi xam nga ne ñi ko defoon ñoo ñëwaat tey di ko defar. Kon xam nga ne loolu noonu maanaam bëgg-bëgg ak xër moo ëpp, moo waral loolu. Waaw, di jégaluwaat gars yi ñu xam ne Baba Jaxal xale la, dafa nekk si yoon, nekk si làmb, ñu baal ko te Yàlla tax, xam nga comme ñeneen ak ñu ko defee si ñeneen ak ñeneen. Waaw, di waxaat waa jàmm gën nañ xool si lii, xam ne ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey Laurent ñëw na, Yile ñëw na, Liss Ndiago, ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen gis naa sax waa Guédiawaye ay réparé.
Waaw, noonu la demee. Waa jàmm gën ak ñen xale yi esa jamono ñoo yor làmb ji. Esa jamono ji xale ñoo yor làmb ji. Buñ def loo ba xale yi découragé làmb, mooy làmb day fay. Ndax tey xale yi buñ jógee keroog esa bi ni mu mel, Franc def ko ko, Sokh def ko, xale yi ñoo ko def. Franc def fi dara, Sokh def fi dara, xale yi ñoo def noonu làmb. Kon nañ jàppale xale yi, xam ne xale yi ñoo yor làmb, ñoo doon mag ëllëg. Waaw, ñuy dooleel, xam ne arbitre tamit ñuy sauver làmb quoi. Bis boobu bu toll noonu dañ ko war a sauver. Waruñ même bu fekkoon nag gis nañ ne Baba Jaxal def na lu dul yoon sax, nañ sauver làmb, ndax làmb ñi fi ñëwoon bu dee 100%, 80% yëpp Baba Jaxal ak sawaay moo leen fi indi woon. Kon nañuy sauver làmb, xam ne ñun ay xale lañ, dañuy juum, te bu xale bu juumee da nga koy woo jubbanti ko baax, ëllëg bu defaatee nga doo koy kii.
Jërëjëf.
Bëgg ñëpp, di bëgg ñëpp.
Ok, jaajëf. Noonu la demee.
Wax leen ma wax.
Ñëwal.
Wax naa fa.
Baax na. Ma ñëwal. Xaar ma jël yi. Noonu la demee ba tey maa ngi taxaw jàmbaar yi yëlee ngi nii sama ginnaaw, comme ni ñu ko waxee rek, ni mu ko Laurent waxee ay Liss Ndiago. Tey seen teewaay duñ leen laaj lu tax, ndax 100% jàmm gën bi la. Tey seen doomu nday wëndëng bi bëree fii fan yee, supporter am nañu def stade bi, CNG am lu mu ko teg. Tey mu àndaat ak supporter yi ñëw fii nii ci stade bi ne defar siège yi. Noo gisee initiative boobu ak seen teewaay yéen?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax Yàlla nañu Yàlla boole jéggal teewe ko déwén yu bëri. Waaw, comme lu fi gars yi wax rek, lu Laurent wax, Liss wax ko, Boy Faye wax ko, ak mooy li fi xew tey, loolu laa ñëw jaaraat rek. Waaw, ndax damaa jàpp ne ay xale lañ te dañoo juum, kon dañuy jéggalu rek, di ñaan ñoom ñu baal ñu quoi, di wax ne lii moom dëgg la, ñun sax rafetlu wuñu ko, mais comme lu saa wax rek, bis bu toll noonu tamit nga ànd ak say supporter ñu waaj waaj bu mel noonu, buñ ñëwee mu demee noonu, xam nga seen xol moo naqari woon, xam nga ak xelu xale jàpp leen ñu def loolu, mais ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax.
Waaw, di wax CNG ñun ay xale lañ quoi, ñoom nañ ci jàpp bu baax a baax. Waaw, di wax tamit xam nga làmb ji tamit bëgg nañ tamit ñoom ñun ñu woo ñu ñun xale yëpp ñu toog ak ñoom ñu waxtaan si nga xam ne am na yu bëri yoo xam ne yam si làmb ji. Ñoom ñu mën ñoo wax nañu carrément nii ak nii ngeen doxe, ñu nit li ñu naqari si làmb ji ñu wax leen ko quoi. Parce que tamit du yoon, ñun ay mbër lañ, dañuy ñëw wàcc si làmb ji sax. Tey par exemple policiers yi nga xam ne ñooy nekk fii tey ñun ñoo leen fi indi, ndax buñ bëriwul woon fii ñoom duñ fi ñëw. Da ngay gis ñaari mbër yi tëkkoonte sax ñu jàpp ñi kott xam nga defetal ñu quoi, te xam nga te ñun te ñoom ñun ñoo leen fi indi, loolu du yoon. Kon ñoom yooyu yëpp war nañ si wax. Mais comme tey lii moo ñu fi indi moom dañuy wax si li ñu fi indi rek, di leen wax ne ñun ay xale lañ te dañoo juum, ñu ngi ñaan Yàlla ñu baal ñu xam nga Baba Jaxal li nga xamante ne teg nañ ko si kawam, ñu ñaan Yàlla ñoom ñu teggil ñu ko quoi, te xam ne xale la daa juum kese.
Tey mën naa ne jàmm gën Sam-Sam Caaro yéen ñëpp yéen a bokk supporter, ñiy topp Liss Ndiago ñooy topp Yile, ñiy topp Laurent ñooy topp Yile, ñi topp Baba Jaxal ñooy topp Yile, ñi topp Boy Faye tamit. Tey est-ce que jotul yéen ngeen toog ak seen supporters yi def comme ni ngeen def nii, def benn réunion bu mag yéen 100% bi jeunes yi, toog ak ñoom wax ak ñoom, parce que bu leen yàqalee yéen la ñuy yàqal.
Dëgg la, lu leer, ñu ngi si loolu sax daanaka avant lii di xew sax ñoo groupe boobu noonu ñu ngi siy waxtaan bu baax a baax, waaye loo gis rek àppam lay xaar quoi, mais ñu ngi si bu baax a baax incha allah.
Jërëjëf.
Jaajëf nekk.
Noonu la demee. Adja Laurent lu mu wax?
Mu ni ku yoru sa doom lis mu laa yar sa doom.
Ku yorul?
Ku yor buñ ko yorul lis mu laa yar. Kon xale yi ñoo war suñ jaawaale ñoo war a yar xale yi. Kon nañ jox dal daal mu gën quoi. Mais xam nga baa mu yor kenn fii ku ne yaa fi ñëw sa bopp na waajur yor xale yi ba pare. Mais bu waajur yor xale yi baa mu yor xale yi baa si tool fu ne lay jógee, ku ko bëgg ku ko bëggul ñëppay ñëw, ñu yàq ñëpp xam ñu ko yàq. Man yéen sax ma wax barke Yàlla day jeexal xool quoi billaahi bu ngaaj.
Jërëjëf. Billaahi ba tey 100% jàmm gën bi laa taxawal ñi nga xam ne ay mbokk Liss Ndiago lañ, ñi ay mbër comme moom. Tey ñu am daan boo xam ne CNG teg na ko Liss Ndiago kii Baba Jaxal. Tey champion bi yëpp ñëw fekk ci ko fii, ku ci mel ni ambassadeur de non violence mu ngi fii. Tey di ngeen xam kan mooy ambassadeur de non violence. Liss Ndiago la, moom la ko CNG fal. Tey ay supporteru Baba Jaxal am nañ defoon fii keroog ba Baba Jaxal di bëreeg boobu bis mi yàq stade bi yëpp rajaxeetu ko. Tey ñu ñëwaat tourné waat ñëwaat fii si naaj bu tàng bi di defaraat siège yi, te kenn waxu leen ko ku dul Baba Jaxal moo leen woowaat ñëwaat. Initiative bi Baba Jaxal moo ko jëlal boppam muy lu rafet, mais wéetu si ndax boo xoolee tey sama ginnaaw ñii si nekk yile muy sama ginnaaw Boy Faye ay Zos Laurent Ndiago Luis Ndiago Gorofil champion yi bëri nañ fi Boy Sila ñoom ñëpp a ngi ci kaw caat fora ku lim juum loolu doo matal ah.
Jàmm bi yëpp.
Jàmm gën bi yëpp. Léegi nag loolu nag dañ ciy jox Baba Jaxal mu xool initiative boobu ak niñ ko waajee noo taxawee nii woo say supporter ñu ñëw defaraat siège yi.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla julli si Yonent bi di sant suñuy ñaari waajur, waaw di nuyu waa axlu làmb, di ñaan sama yaay nag Yàlla na fekkee sama njëriñ, di nuyu waa axlu làmb nag di leen wax ni ñun lii nii stade bi ñoo ko moom, stade bi stade mbëri la te duñ bëgg ku ñu ko yàqal, te tamit supporters yi duñ leen mere de, supporters yi ñoo tax ñu xam Baba Jaxal, supporters yi ñoo tax ñu xam Liss Ndiago, supporters yee tax promoteurs yi duñu wër. Kon lii ñuy ñu def du leen ci mere dara si yàq bi, ñoom ñoo yàq, ñoo toogaat waxtaanaat seen biir ne dañuy ñëw defar. Kon xam nga ñoom bëgg nañ seen mbër. Kon amaan tam lii nii daf ñuy yee rek, yee supporters yi ak mbër yi ñoo xam ne ñu ñëpp benn lañ te stade bi ñu ñoo ko moom. Waaw, di wàllum waa CNG nag ñooñu suñuy papa lañ. CNG suñuy papa kese kese ñoo fa nekk, dañoo am ay doom kon ñun. Kon ñoom tamit jëluñu benn décision maanaam aj mbër di ko yàqal, jëluñu décision boobu, mais dañuy jël décision maanaam yar mbër bi ak supporters yi. Mais di nuyu nag waa CNG ñëpp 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 di leen wax ne affaire bi ñun daal ay ndaw lañ, ñu ngi tuub di jégalu di encouragé nag samay nit ak ñëpp. Lii day wane nañ ñëpp benn lañ, ku mel ni yile ay gorofil jàmm gën bi yëpp taxawoo ñu te ñun amuñu dara lu dul làmb. Xoolal amul benn promoteur buy tëgg làmb te amul doomu jàmm gën bu siy bëre, amul benn promoteur buy tëgg làmb te doomu jàmm gën du si bëre. Kon xam nga ne làmb dafa bokk si jàmm gën te jàmm gën day doxal làmb, caaroy sam-sam bi yëpp dañuy doxal làmb. Del xool ay Dakar ay feneen ak feneen dañuy roy si waa jàmm gën. Waa jàmm gën ñooy sol lu rafet, ay tiset yi seer, di sol tiset yi seer yu rafet, di luwee ay oto. Kon ay Dakar feneen ak feneen Fass ñoom ñëpp dañuy roy, bu ñu amee combat sax dañuy ñëw jàmm gën defar si ay tiset.
Kon ñoom it ñoo ñëw ñu ni ñaari waa jàmm gën ñoo yàq saisi.
Waaw, maanaam dañoo bëgg a maanaam wàccee jàmm gën rek, wala bëgg a tuutal jàmm gën. Kon xam nga ne ñun jàmm gën xamuñu dara dul fair play ak non violence. Xoolal bu fekkoon jàmm gën ay nitu ay lañ ñoo fa nekk wala yàqkat ñu ñëpp duñ teew de, te booy duñ defar lii de. Kon bàyyi nañu jàmmal may waa jàmm gën jàmm, surtout ma waaf
Town beeg yooyu noonu. Te ñoom lépp lu ñu soxla lu ne fi la nekk, Diamaguène bi. Te Diamaguène bi déggoo lu mu tudd, Diamaguène jàmm moo gën. Te jàmm ngi fépp. Waaw, di wax nag kontaan nañ trop si gars yi lu ñuy defar ak yëpp. Ñi tamit seen teewaay bëgg nañ trop, amuñu seen fay. Waaw, loolu da am naa li nga xam ne war naa ko si wax.
Tey mu am kàddu boo xam ne defe naa bu ma juumul yéen ñëpp daanaka yéen a bokk supporter. Li topp Baba Jaxal mooy topp Yila, li topp Yila mooy topp Liss Ndiago, li topp Liss Ndiago mooy topp Laurent, mooy topp Gorofil, mooy topp Zos, mooy topp Boy Faye, mooy topp mbëru Diamaguène Sam-Sam bi yëpp. Tey est-ce que jotul bi ngeen waree bëree ngeen toog ak seen supporter comme ni ñu def nii, ni ñu gisee Liss Ndiago fii, gis Baba Jaxal fi, gis Yila fii, ngeen toog ak ñoom ñëpp, yéen leader tamit ngeen ñëw taxawaay boobu wax ak seen i supporter ba bu ngeen ñëwee ci stade bi duñ leen xoolee benn bët boo xam ne da ngeen di yàq wala ngeen di def leneen leneen?
Waaw, lii rek yéen a supporter yi. Maanaam bennoo bii nii. Démb maa ngi woon ko yëm liis. Maa ngi yële démb ñu ñëpp ñoo ànd nekk. Kon affaire bañ ko jàppee ba léegi ñoom tooguñu, dañuy dugg si groupe WhatsApp bi di waxtaan. Lii nag bu yeewul supporter yi ñoom la de. Ndax ñoo ngi nii ñëpp benn lañ. Ñoo bokk ndey bokk baay di ànd dem fépp. Kon lii na yee supporter yi. Supporter yi tam Laurent buy bëre, maanaam supporter Baba Jaxal dañuy ñëw. Baba Jaxal buy bëre, supporter Laurent ak Liss Ndiago yile ñëpp dañuy ñëw, Gorofil seen supporter dañuy ñëw. Ku si xewle open press, ñun ñëpp mbëri dañuy ñëw, suñu supporter dañuy ñëw. Maanaam supporter li leen di waxaat, ñun mbëri 100% Diamaguène, 100% Thiaroye Sam-Sam, ñun ñëpp benn lañ. Supporter yi bëgg naa foo leen munti daje, xolal na doon benn, ngeen àndandoo doon benn say, xàccandoo doorandoo. Diamaguène baay bu ñu àndee doon benn say baay, amul benn dëkk bu ñuy kii de. Ndax fii ay jàmbaar kese fi ne. Barke alxuraan. Di wax supporter yi baay roy leen si ñun. Ñun bëri lii ne ñuy def roy leen si. Waaw.
Comme ni mu ko waxee ba tey 100% baa ngi fii, day jox Yile mu am kàddu yoo xam da ko ci sànni. Yile, nuyu na la.
Waaw, fay nañ la, di nuyu ñu fi teew ñëpp, oui, di encourager sa waay tamit Baba Jaxal, di wax initiative bi mu woote affaire bu rafet la quoi. Mais di wax ne tamit xam nga comme lu Baba Jaxal wax rek, ñun instant bi nii moom wax na wax ji yëpp. Li si des mooy xam naa après ñun dinañ toog, dinañ réunion, dinañ waxtaan suñu biir. Waaw, bëgg nañ daal bu ñuy ñëwaat, jàmm beneen jàmm gën mooy ñëwaat si làmb ji quoi. Bu uteeg bi nga xamante ne nii moom moo fi nekkoon quoi. Bu fi nekkoon amaana sax deful dara sax, mais comme gars yi ni ñu fu ñu placé nii, bëgg nañ waxtaan suñu biir ba bu ñuy ñëwaat indi leneen li nga xamante ne nii tey foogee wuñ ko woon si ñun. Waaw, si acte bu rafet quoi. Waaw, ak si lépp nag tamit quoi. Ñu bàyyi ñu xel waa làmb bu baax a baax, te xam ne tey làmb tey ku fi amul promoteur bu fi tëgg làmb joo xamante ne nii boole woo si mbëru jaamu gën. Ndax tey jii mbëru jaamu gën làmb ju mu duggul, boo xoolee si làmb yi, làmb yi du neex. Te boo xoolee ñu si bëri, du ma ne promoteur yi, gars yi bëri joxuñ ñu cër quoi si làmb ji. Léegi nag comme joxuñ ñu cër, ñun ñoo war a liggéey loo xamante ne ñoom dinañu jox cër. Waaw, si loolu lañ nekk nii te incha allah yàggatul dara daal. Waaw, incha allah, ok.
Noonu la demee ba tey maa ngi taxaw ak Laurent. Laurent, tey noo gisee li Baba Jaxal wax ak teewaay bi seen teewaay?
Waaye nice, ginnaaw ma sant Yàlla. Yee julli si Mariam bu sell mi. Yee di sant samay ñaari waajur. Yee waa nice, li geste bu nice la. Barki yaa booy yàq nañ seize mais tey ñu ko. Yee ndax keroog nu làmb ji demee la woon. Yee wàcc sa combat ay at, comprendre nga. Yee lu ndaw ñëw yàq ko, xam nga rek après affaire la xale booy doo yàq seize, ay xale lañ. Te tamit fii amul ku dul juum, daraja boo mënta am ne xam nga tamit bul fàtte ni nit nga da ngay juum. Yee te tamit dañoo juum rek. Yee di jéggalu ñëpp, comprendre nga. Tamit waaw lii njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mbujee de.
Non non.
Ñoom Balla Gaye dañuy bëre ak Modou Lo. Xaw ma ak kan, Gris Bordeaux.
Mais yéen rek ko fi def de.
Déglu ma.
Ñun lañ gis.
Ñoom laa dañuy bëre.
Yéen rek ko fi
Nañ bàyyi ba le 7 août, barki Yàlla bëre nañ yàq si te VIP dañ leen war ak ay 5 ans. Ñoom am nañ ay millions, ñun yoruñu dërëm, sooñ agee dañ ñuy sonal. Barki Yàlla ay Balla Gaye ay Modou Lo lañ war a aj wala ñu génnee leen làmb ji. Ndax làmb ñun ñoo ko yor. Barki Yàlla tamit waa di woom comme mbër yu mag yi jàmm gën. Yee lii nii ñoom ñooy si waroon jiitu, ñun ñu topp leen si, comprendre nga. Yee ñoom buñ xaar sax ñu leen di woo. Yee te am na loo xamante ni ñoom waa ñun sax ñoo waroon toog, ñoom ñuy xëcc ñuy ñëw. Mais ñoom suñ toogee ñun tamit ñun mun nañ téye suñ bopp, téye suñ bopp boo xamante ne duñ dem di leen ne ñëw leen. Ndax ñoom lu leen war la.
Mais est-ce que woo na leen? Est-ce que Baba woo na mbër mag yi?
Ñoom ñooñu njëkk a jàmm gën, ñooñu fa njëkk a dëkk sax. Comprendre nga.
Ñoom laamu yeeg yooyu.
Moo loolu su si kenn ñëwoon sax teewaayam day rafet quoi. Ñëpp mënuñu ñëw. Mais nag kenn teew rek. Yéen teewal leen fa. Xam nga ñun ñii fii ñun ñëpp ñun am na yenn booy ñëwul. Mais ñun ñi ay morom ne ñun ñoo leen teewal. Mais ñoom gisuñu si kenn, dañoo waroon teew, comprendre ndax ñun suñ demee fene yow tey jii Benn dëkk ngay dem, benn boobu ndaw di bëre, xool Zarko ku nga doo bërër. Booy bu ndaw la, Zarko dafa indi stade te ñun Zarko daf ñoo gën a doon mbër bu mag. Yee te day gungaay booy, ñun mun nañ gungente suñ biir te suñ ñëwee stade ñëpp ñuy gis, dañuy xam. Mais ñoom mbër yu mag yi nañuy teew. Di leen jégalu nag, dépassé wu ma si kenn. Waaw.
Surtout loolu, ambassadeur de non violence mooy Liss Ndiago, nga xam ne moom lañ ko fal. CNG da ko newal ni dugg sil, nga xam ni CNG da ko fal.
Dégg naa CNG bañ ko ajoon da doon tëdd di génn naan CNG sama xaalis.
Nee na ànd toog kuy yàq léegi. Liss, noo gisee loolu en tant que ambassadeur?
Waaw, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp ku fi teew. Waaw, yéen woon liir naan axe bu rafet la quoi, parce que ñun ay xale lañ, toujours ma wax leen ko, ñun làmb lañ am. Waaw, te pour man nit ki doo ko bëgg xam la wax te di xool lu koy yàqal nga siy dox. Avant tamit lii nii maanaam leçon la rek boo xam ne man su waay def ñuy gën a yee ñun ñëpp bu ëllëgee quoi, bu ñu ñëwee si làmb ji. Waaw, pour ñu may bañ a may maanaam waxkat yi lu ñu wax quoi, parce que bu ñu defee rek am na ñoo xam ne dañuy toog di xaar waa jàmm gën def nañ. Ñu mënoo toog dem waa jàmm gën ñoo fi def lii wala ñoo fi def lii. Avant tam loolu ñun ñoo koy bañal suñu bopp. Yaa ngi dégg, bu ñu ñëwetee si làmb nañ ñëw si xam la wax si njëkk ak xam la wax ak yer xam la wax. Waaw, maanaam ñun bu dee victoire rek bu jëree suñu bakkan sax mun nañ ko lijjantil quoi, barki alxuraanu ko Waaw, pour ëllëg quoi, ay waxkat bañ see xam la wax bañ see am yoon, parce que ñun làmb lañ am.
kii moo koy woo.
Làmb maanaam du benn jour, du ñaari bis. Waaw, làmb carrière la quoi, te carrière tam dese lu bëri, ay xale lañ. Waaw, te pour man toujours rek daa war di rafet quoi, waaw.
Comme noonu Gorofil, noo gisee loolu, initiative bi nga xam ne supporter def nañ ko, ñëwaat defaraat siège yi?
Waaw laat, loolu idée bu rafet la. Mais di wax CNG. Yi nga bëri.
Tourneel nii, tourneel.
Gi nga laat, maa ngi wax leen CNG. Ñu ngi bëri jàmm gën ñoo yor xorom làmb, ñoo yor xorom làmb ji. Barke Sëñ Fallou Mbacke, boo leen naree aj làmb ji du mus a neex. Lamb booy bu fi bëri nga nar ko aj wala nar a téye léppam, làmb ji fii ba suba du neex. Tey li ma la wax rek, jàmm gën ak sam-sam caaroy, lépp lu ñu bokkul si làmb ji, bu ci bokkul dara du saf, dara du neex. Kon ngir Yàlla nañ jàppale mbëru jàmm gën. Mbër bu ndaw nga koy ay at dafa métti. Barke Sëñ Fall, ni ko am ay papam dañ koy yaakaar, ay waajuram dañ koy yaakaar, ay supporter yaakaar, nga koy ay at ay ñaari at dafa métti, nga téye reliquat dafa métti. Nañ jàppale mbëri jàmm gën si Kab Mbaaw, dañu xam ne billaahi làmb ji buñ ci bokkul, barke Sëñ Fallu Mbàkke, làmb ji du safee dara. Ndax booy bi da ngay seetlu, da ngay dëkk feneen, booy dañuy am rêve di bëre ak ñoom mbëri jàmm gën, mbëri sam-sam yi. Kon ngir CNG nañ jàppale booy, nañ jàppale booy, mais booy bu fi def jumte rek ñu lañ lay aj, doo jaaruwul, barke Sëñ Fallu. Mais rafetlu Non, ñun supporter sax, yow xam nga dara si fan yii laa jógee si combat, loolu laa dox sama communication, loolu la woon.
na ngeen wax ak seen i supporter.
Booy bu ñu ñëwee si làmb, xam nga ñu ñëw jàppale mbër mi, ndax buñ koy yàqale parce que lu bëri lañ koy yàqal. Xam nga da ngay bëree nga war a jël sa résultat, doo fekk dara ñu ne sa booy yàq nañ fi wala nii. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla, ñun buñ tekkee, bu ñu amee, bu ñu siwee booy ya tax, ndax ñun ñooy dem jëndi ay 100 francs, 200, 3000, 4000, dem dagg ticket ñëw supporter ñu. Kon ñun àdduna ñëpp ba ñu xalab leen, man ak ñoom ñoo far. Mais dañ leen conseil bu ñu ñëwatee si làmb, ngir Yàlla, bu ñu daanee ak bu ñu daanee yëpp, bu ñu daanoo yëpp, dañu ànd ak discipliné, ñu si fobeere fu ñu nekkoon sànq dem ñibbi.
Jërëjëf.
Sëñ Fall.
Comme ni mu ko waxee, tey maa ngi taxaw ak champion bi ndaanaan. Tey noo gisee initiative bi nga xam ne Baba Jaxal def na ko ay supporters am?
Yee, noonu la demee. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Yee, initiative bi bu rafet la, billaay, lu nice la gars yi taxawal nii. 100% jàmm gën bi du lu ñuy tricher quoi, loolu lu dëgg la si ñun. Yee, ndax ñun ñëpp a booloo ànd doon benn, amul tongo, amul dara. Yee, di wax CNG bu baax mu jàppale ñu, ñun mbëru jàmm gën yi. Ñun ñooy làmb, bu ñu génnee si làmb, làmb dootul neex. Ñun ñoo ëpp adversaire si làmb ji.
Dëgg la.
Billaay, te ñoo ñuy bundu xataal, bundu xataal bu ne. Ñun buñ génnee si làmb, làmb amatul valeur, ndax ñoo ëpp adversaire, ñëpp dañuy rêvé bu rek mbëru jàmm gën yi. Yee, kon nañu jàppale, dimbali ñu, dooleel ñu, wàññi li ñuy teg. Yee, loolu amoon lu may wax.
Jërëjëf Thiatou Gouye Gui. Zos, ba tey kàddu yi ndaw rek.
Waaw, gars yi wax nañ lépp, di ñaanal waa CNG rek ñu jéggal ñu bu baax a baax a baax, jéggal saawaay, nañ ko jéggal rek, nañ ñu jéggal. CNG, maa lay ñaan, Bira Sène, yow yaay président, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay tàllal loxo. Waaw, xale bu ndaw, maa lay ñaan, jégal ñu bu baax a baax. Waaw, lii du suñ tayeef quoi, tey ñu ko. Billaahi, bëgg rek moo ñu ko yóbbee.
Jërëjëf, comme noonu ko waxee.
Waaw, di wax CNG rek nañ jégal sawaay, xam ni kii champion la te njëkkeewu ko fi. Zarko bëri na fi, def na ko, dañoo sëgg bàyyi mu jàll. Doomu dàngu bëri na fi, def ko, dañoo sëgg bàyyi mu jàll. Mais ñoom ñoo sonal waa jàmm gën.
Fautif bu ndaw.
Ñaan leen rek.
Waaw, dañuy ñaan foofu booy ay xale lañ, dañuy sonn si làmb, nga bëgg a jàpp làmb bu ndaw yàqu ko. Dañuy siisu, bu ñuy siisu duñ ko tey, mais yaa xam du ñu dul fautif bu am ñu ne jàmm gën la lii ñu aj la. Mais ñu ngi ñaan Yàlla CNG mu jégal ñu, ñu jégal sawaay mu bëre, xam ne kii waajuram dañ kaa yaakaar. Waaw, ñuy jégalu ñëpp nag.
Jaajëf. En tant que organisation bi nga xam ne ñoom ñoo ko defal, ñii ñoo ànd ak Baba Jaxal organiser affaire bi.
100% bi ah.
100% bi du ñàkk ay kar. Baba, nga ni?
100% bi, 100% Diamaguène Sicap Mbao. Mba ñëw ne nga génn. 100% Diamaguène Sicap Mbao, 100% Thiaroye Sam-Sam. Waaw, ñun suñu deret ñu sonal rek, amuñu dara lu dul Thiaroye Sam-Sam, Diamaguène, Yëmbal ak yeneen dëkk yi nga xam ne dañuy bëggee Baba Jaxal, ndax Baba Jaxal moom nekkatul doomu Sam-Sam kese, doomu fépp la. Ay Kër Massar, Malika, Boune, ah Dakar, Guédiawaye, fu ne ah subateer Baba Jaxal nga fa. Mais maa ngi jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Di ñaan nag CNG sanction bi, maa ngi leen di ñaan tàllal samay loxo, oma dara dudul làmb. Maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax, baale ñu ak suñu papa.
Tey kii nga taxawal.
Waaw, ki may sëñ Mbaye Sène.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp ñu ni seetaan, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa axlu làmb, di wax ni nag li tax ñu ñëw fi mooy dañoo ñëw ngir CNG xam ne ñii nga xam ne ñoo dëkk jàmm gën Yëmbal Sicap Mbao, nekkuñu ay n'importe yoo xam ne dina ñëw di def naka sunu noonu. Moo tax ngir ñu ñëw wane leen ni ñoom ay nit lañ dëkk ci dëkk bi, comme ki dëkk Almadi ak Ouest Foire ni ñu fa dëkkee, ñun noonu lañ dëkkee ci dëkk bi, te gënuñu ñëw bëgg lu baax. Ndax boo xoolee lii xale yi def si, nga xam ne bëgg lu baax moo tax ñu def ko. CNG jox leen fukki dërëm, santu leen ko tamit. Ñoom ñoo xam ni ñoom seen bopp lañ tooñ, ndax amul kenn ku bokk CNG kuy toog ci kaw. Ñoom ñiy supporter yi, ñoom ñoo fay toog di supporter seen mbër. Kon ñoom buñ fa yàqee, seen bopp lañ yàqal. Kon bu ñu yàqalee seen bopp nag, c'est normal ñu ñëw defaral seen bopp, ndax stade bi ñoom ñoo ko moom, CNG moom ko de. Mbër yi fiy sëgg di bëree ñoo ko moom, ndax bu dekkee mbër yi bëri wuñ fi, stade bi amatul njëriñ. Bañ nañ ko ba arène nationale lañ wax. Comme te ñoom ñi yàqoon nag, ñoom ñoo dem jël seen responsabilité ñëw defar. Kon na CNG xam ne ñoom bëgg nañ lu baax. Xëy na lii ñu def tey ñu ko, ndax bu fekkoon ñoom bi ñu koy def ñoom ñoo ko tey, du ñu ñëwaat jël seen responsabilité du ko defar. Joxuñu leen fukki dërëm, seen xaalis bopp lañ ko defaree. Kon ñun dañuy wax ci turu Baba, ndax moom moo ñu fi indi. Dañ koy ñaanal njéggal, CNG na ko jéggal, te xam ne bu ko ajee aj nañu ñun, ndax bu ñu ñëwee stade à cause de moom la. Gaa ko mën nañ fay ñëw supporter yeneen mbër, waaye 100% bu ñu ñëwee ci làmb ji moom moo ñuy tax a ñëw. Kon ñu ngi wax CNG nañ ko baal, te xam ne xale bu ndaw la. Lii mu def nii war naa daw yaramu ñëpp. Dajale ay moromam, ñu ñëw dajale seen i fukki dërëm, seen i 100 francs, seen i téeméer, ñëw defaraat stade bi. Kon loolu day wane ni ñoom ci stade bi lañ bokk. Bu ñu ko yàqee, seen alal lañ yàq. Ñu ngi baalu waa axlu làmb yëpp, di wax ni nañ ko jéggal, te xam ne lii dootul amati. Te lii leçon la boo xam ne yeneen mbëri dañ ciy jàngee, ndax ñoom ñoo ñëw defaraatal ko seen bopp. Yëkkati wuñu xaalis jox ko CNG, du ñoo dem jënd ay matériel ñëw defaraat stade bi. Kon ñu ngi ñaan ñu jéggal ko, te xam ne lii moom dootul amati. Te gëm naa ne yeneen mbëri bu ñu xoolee nii supporter Baba Jaxal yi def, danañ yàpp seeni supporter ba buñ ñëwatee duñ def lu mel nii. Wasalaamaaleykum, ñu ngi jéggalu ñëpp nag, tey ñaan ñu jéggal ko.
Jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, organisation bi nga xam ne ñi ñoo ko taxawal, organisation bi nan ngeen ko waajee ak lan ngeen préparé si xaalis pour defar nii?
Waaw, tout d'abord damay nuyu ñi fi teew ñëpp. Waaw, di rafetlu seen teewaay, di nuyu waa axlu làmb. Man moom am ni Moustapha Diop la, mën naa ne événement yi bi muy xew, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, fekk ma fi, mi nga fekk Matam ci lieu bi may servir. Man damay jàngale, jàngalekat laa. Dama am vacance ñëw fii nii. Xam nga soo gisee nag ma déplacé wu ñëw ci luy làmb woote nii, dara waralu ko lu dul Baba Jaxal, parce que dégg naa ko muy def appel bi, mu nekk sama rakk bu baax, sama rakk bu yaru. Xam nga léegi moo tax ma ñëw wuy si ko ci lii, ñëw ànd seeg booy yi, xam nga, pour ñëw conscientiser leen nag, surtout ñu waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax, xamal leen li nga xamante ni aussi moom moo leen mën a fekk ci yu mel nii, parce que lii nii délit la, te c'est un délit bi nga xamante ni c'est puni par la loi. Parce que booy ci bëri ñoom xamuñu loolu. Il faut nga leen di conscientiser, di leen wax li nga xam ne moo leen si mën a fekk, parce que lii la destruction des biens publics la. Bien public lu alalu askan yëpp moom kenn waru ko yàq, ñun ñëpp a si yam, dañ ko war a sàmm, di ko war di gën di dooleel. Waaye ñiy lancer un message rek à l'endroit donc du CNG, xam nga, ñi jégal Baba Jaxal te xam ne xale la. Waaw, ñi aussi tamit ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoom ñoo ñu dàq a gis, ay borom xam-xam rek a fa nekk. Côté organisationnel nekk ñun ñoo leen koy jàngal vraiment, mais tamit mën nañ xam ne mbër mi su ñëwee stade fii nii, mbër mi moom lii rek la am, si suuf fii rek la mën a gérer. Mbër mi mënta nekk fii ci suuf, nekk ci kaw. Léegi ñoom am na organisation bi, am na nu ñu koy tëralee rek, indi ay élément de sécurité yu doy ñoom si ak jàppandalu promoteur bi rek, yaakaar naa dinañ mën a gérer bés bi ba mu taaru ba nga xamante ni dara du fi yàq. Mais lii nag moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naqarlu, xam nga, di koy ñaawlu, duñ ko rafetlu benn yoon, parce que ñun lii nii dañ koy jàngal suñuy élèves. Lii kenn waru ko def, kenn warul yàq li nga xam ne mooy moomeelu askan. Vraiment yàq baaxul te nekk loo xam ne nii lu baax la, parce que ñoom yàgg nañoo jooy lii, ñoom mbër yi amuñu stade, amuñu stade, dañoo favoriser football. Kon bu ñu leen defaralee lii, dañ ko war a préserver, xam nga, di koy gën di toppatoo, mais waruñu ko yàq.
Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax vraiment.
Jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Kon noonu la demee presse bi ah, jaa ngeen jëf yéen ñëpp, rafet.